Ndax doo waxe ñu naan boo jabar ji de meer la, moo ko mag, jabar ji de meer la, nga am sa jëkkëru paa, ñu ne jabar ji paa la. Waaye damay laaj, paa bu dee tey takk gënul jeune bu dund te takkul.
Te takkul moo gën de.
Paa bu dee tey takk moo gën foofu jeune buy dund te takkul. Dafa am yenn yoo xam dafa rafetul. Sénégal ñoo war a bàyyi di génn ci couple jàmbur yi. Sénégal nañu génn ci ménage yu jàmbur yi. Nañu bàyyi nit ñi di sëy, ñu sëy seen sëy. Yu mel nii ñooy tax ba nit ñi dem ba ci biir ñu xalaat dara, wala dem ba ci biir tey seen xol di tàng wala dara, ñu tas seen sëy wala sëy ba tas. Ndax rumeur yi ñuy dégg, wax yi du ñëpp ñoo ko attan. Sama genre gi nga xam ne ay belende lañ, lu ñu dégg moom dañ naan acca.
Garaawul.
Waaye am na ñoo xam ne tey lu mu dégg dañ leen a frustré. Nañu bàyyi sëyu jàmbur yi. Joojo Sénégal yëpp a ko apprécier, ndax déggoo ko ñu naan day farantu, te image am dafa rafet. Amul dara image bu ñaaw boo xam da nga koy dégg. Doo ko dégg ci xuloo, doo ko dégg ci xeex, doo ko dégg ci waxante lu bon. Mi ngi jaay jaayam, liggéey liggéeyam, di ànd ak ay employé am, di leen teral, di def lu baax ci dëkk bi. Kon nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam, nañ ko bàyyi mu sëy sëyam ak jëkkëram ki nga xam ne moom la ko Yàlla booleel, mu sëy ak moom te Yàlla tax, te ñu bàyyi yenn détails yi.
Waaw, mais moom kay moo waroon noppi sëy sëyam concentré wu ci.
Ah,
Moom moo waroon noppi di, moom mooy wax di.
Moo waroon noppi, mais dañ kaa invité, sëñ Bada.
Mais kenn laaj waaw, mais moom mooy wax di.
Joojo kenn xamee koog wax nag ju bari. Joojo kenn xamante koog wax nag.
Fii daal benn jaaykatu savon moo fi nekk, muy Maam Ndiaye Savon. Moom la, moom mooy jaay, moom la nit ñi xam, moom la nit ñi bëgg, point.
Neel yow benn jaaykat nga xam.
Waaw kay, moom la Maam Ndiaye Savon la.
Waaw, neel yow benn jaaykat nga xam.
Maam ñeneen ñi ci des ñëpp ay apprenti lan xaar.
Ah waaye neel yow baam.
Jarul ñuy coow pour bëgg buzz ak bëgg a feeñ ak bëgg nangam ak yooyu.
Waaw, yow Maam Njaay nga xam. Maam Njaay jaaykatu savon la.
Mais Maam Ndiaye daal la réew mi xam, moom la réew mi bëgg, moom la àdduna bi di wër. Borom conteneur yi nga xam te ne nii, borom social yi, ah, borom màggal yi, borom gàmm yi, borom appel laayeen yeeg fu ne.
Ke borom taalibe sëñ Babacar.
Bërki démb jabaru boos bi gis nga ni mu ko def, jëndal ko billet d'avion ne ko demal
Macha allah,
Dëgg la.
macha allah, day def lu baax.
faju ji. Kooku noonu xam ñun ki nga xam ne mooy def social yi, di joxe mburoog ton yi, mburoog chocolat yi, ndekki.
Waaw
Ñun Maam Ndiaye Savon doon wax, ah, nan ñu bàyyi ak keneen.
waaw, Maam Njaay savon moom day def lu baax. Maam Njaay savon moom def ko lu baax, day def lu baax.
Ah waaw, dëgg-dëgg vraiment.
Waa
Ndax barki Dembo Njaay defal na ko ki nga xam ne moom mooy jabaru boos.
Jabaru boos, waaw.
boss ummi, waaw.
Te loolu dañ koy gis yu ndaw ndaw. Barki Dembo Njaay jël na employé may ko 1 million ci direct.
Dëgg-dëgg vraiment. Waaw.
Dëgg la.
Ndax côté boobu bu dee côté jaay ak ñoom ñëppay jaay, waaye Maam Njaay Savon lu mu nekk ci social wala li muy def ci social, gisaguma ci benn jaaykatu diw boo xam ne da koy def.
Social non moo leen mën. Non moo leen mën, ñoom ñëpp mooy seen yaay.
Mais bu dee ci côté sëy, nañ ko bàyyi mu sëy sëyam waaye joojo.
Waaw, wax vraiment dañ ko war a bàyyi mu sëy sëyam ak âge bu mu munti am tamit am na droit am bonheur, am na droit sëy ak ku ko neex, parce que sëy moo gën nekk ci leneen ak leneen. Donc nañ ko ñaanal à ce que mu am jàmm ak borom këram. Lu mu ci jublu nag moo ko xam, nañ ko bàyyi rek lu ci mënti xew moom dina ko gérer quoi. Parce que sëñ Bada, yaa ngi wax léegi Mame Ndiaye Savon, coow li nga xamante ne dugg na ci Mame Ndiaye Savon, ay lesbienne la, ay day nangam day nangam, tas na sëyam di jaay boppam nangam ak nangam, ndax mën nga ci dikkaat?
Non maam moom wax dëgg Yàlla, gars yi dañuy wax loolu rek pour bëgg ko waxal ay wax, mais maam ku ko xam-xam ne liggéey la xam, jaamu Yàlla, toogoon ci sëyam doon fa sëy.
Ñi ngi koy waxal rek de.
Yàlla nga mooy tudd sëy, mooy tudd tàqalikoo. Mais maam Ndiaye wax dëgg Yàlla détails yooyu nekku ci sax, wax fa dëgg Yàlla.
Kon Mame Ndiaye tas na.
Non xam nga man ba tey détails yooyu dugguma ci, mais dama lay wax benn affaire li wér te wér mooy maam daal ku baax la te jàpp na njàmbaram, parce que mooy li ma wax fii keroog rek, di ci lancer waale message góor ñi tamit. Góor ñi nanu bàyyi lenn, maanaam yow da ngay nekk ak jigéen, ah jigéen ji xëy na nga tane ko, mais ngeen ànd ba yàgg mu dem mu dem ba Yàlla yëkkati ko kaweel ko mu ëppale la, nga di ko soxoree, dem ba mu xam loolu yaa ngi may dégg nga koy def affaire yu ne. Bu xëyee tey nga ñaan la baat, ah yaa xayra mu laati may ko baat, dëggalal sa bopp nga taxaw maye baat.
Waaw, nee nañ da lànk ne du ko may baat.
Comprendre nga, taxawal nga maye baat, nga may nit ñi jàmm, ñëpp noppalu. Parce que Mame Ndiaye Savon tamit xale la, dafa toll ci liggéey, soxla liberté am, dafa soxla dund, soxla vie.
Mais est-ce que demul ba am xaalis ba siiw bàyyi jëkkëram tamit? Loolu lañ nit ñi di rumalaat ci suuf, dafa commencé wor jëkkër ji.
Non non maam, non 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 Mame Ndiaye Savon du war, bu doon war xanaa yaayam war papam.
Yaay ma papa moom kenn mënu ko wor.
Ah waaw, kon kay jeex, doom ja ndey ja nga loolu la.
Ngoone.
Waaw, côté boobu moom lu ma ci wax, Sénégal moom dañoo war a bàyyi wax bu ñaaw. Xam nga Sénégal ñetti xas rek moo fi nekk, moom lañ lay waxal. Boo amee jëkkër sax mën ngaa ne mën ngaa rëcc ci benn bi, mooy caga.
Caga waay.
Boo ne mbir ñu ne caga, lesbienne ak dëmm moo fi nekk, moom la ñuy xastaatee.
Dëgg la. Billaay.
Bu dee da ngay sëy nag, ñu sosal la boole ci beneen bi, mooy lesbienne bi. Ma naan boo ñaawee loolu ba amoo dara, bay jaay dew kew ak dànk musóor ba fiitu, ñu ne kii dëmm la.
Ñu dëmm nga billaay. Dëmm la.
Boo ñàkkee musoo gis Richard buñ fi tam dëmm, ku ñàkk nag ñu tam la dëmm.
Déedéet.
Wallaahi.
Ngay sëy, nekk ci sëy boo xam ne yaa ngi nekk sa mariage ak jàmm ak salaam, tey jii nga am tuuti kii wax ñu jekki-jekki ne diw day def lesbienne wala ay lesbienne la wala dara. Loolu moo fi nekk, caga, lesbienne ak dëmm. Nga ñaaw loolu a jekki-jekki nga Yàlla bindee la ci ndóol, nga màggee ci ndóol, kii ci ndóol, nga xëy Yàlla indi la duutu xéwal. Moo tax Maam Ndiaye Savon dama ko naw ci côté boobu. Maam Ndiaye Savon fu mu toll mooy jigéen boo xam ne day sàmm li nga xam ne mooy deram. Ma wax la ko tey, lenn rek mooy problème am, mooy gaawu histoire. Te gaawu histoire baa xam nga ne Maam Ndiaye Savon gën a fees ay rab. Gis nga li muy toog pareen saay naa man la Natacha du moom de, rab bay wax.
Li ma lay wax noonu, dafa fees dell, elle est possédée. Dafa fees dell ak ay rab, te lu mu wax doomu aadama du dañ. Maa la ko wax, Maam Ndiaye moom. Lu mu wax doomu aadama du dañ, ma wax la ko tey ngay dégg. Dafa fees dell. Dafa fees dell, moo gën a fees géej. Ma wax la ko tey nga di ko dégg. Gis nga beneen bi. Mi ngi nekk nit koo xam ne nit ku baax la, nit koo xam ne day def ay social, du dëgg? Soo nekkee bindee, juddoo ci ndóol, màggee ci ndóol, yaroo ci ndóol, nga xëy Yàlla ubbi la buntu xéewal, ñu ne lesbienne la wala ñu ne farmason dafa dugg ci ay lobby. Mais Yàlla mayul kenn mais amee mooy li ma la wax, heure bu ñu la jubaleeg sa rawaan, nga jubóog sa rawaan, mu may la xéewal, ubbi la say porte. Maam Ndiaye Savon nit ku baax la. Dégg nga, nañu bàyyi wax ju ñaaw ji teg ci dara. Maam Ndiaye mosoo koo gis mu dem Dubaay bañ ko ko takkal. Moo tax mënut a jóg dem Dubaay dem moom kese, day ànd ak ay employé wala mu dem ànd ak ki nga xam ne moom mooy borom këram. Mais say tas du kii Maam Ndiaye bu bonoon, buñ koy takkalee ay tas, mais day taxaw ne damaa tas. Mais koo xam ne dañ naan ko dangaa tas, mu leen na nit ñi ne tas na wala dara, mais danaan tasuma. Kon kooku jigéen bu baax la bu bëgg sëy. Mais koo xam ne danga naan ko dangaa tas rek, nga ubbeeku mel ni robinet bu fanaan, naan waaw lii la ma def ak lële la ma def. Kon Maam Ndiaye lu mu dofa dof dof xàmme na dayu bëyee pas. Génnagul ci internet bi di wilipande boppam, génnagul ci internet bi di wax boppam ay vie privée am wala jëkkëram wala dara. Te dafa won jëkkër ji ba àdduna bi yëpp dégg ko, mu jékki-jékki denc jëkkëram, nit ñi naan dafa tas. Jëkkëram jël ay vidéo yu mu ànd ak Mame Ndiaye Savon supprimé ci comptam. Lii mooy dutu sénégalais. Waxatul ci jëkkëram, programme am jëkkëram nekk ko fi, danaa ànd ak jëkkëram ci otoom wala dara. Mais jigéen boo jiiñ tas, mu ne la tasuma, nga xam ne kooku jigéen bu baax la te bëgg na sëy. Kon nañu bàyyi jàmbur mu focus liggéey ci li nga xam ne mooy liggéeyam. Dégg nga, ay tas, ay lesbienne ak ay day jaay boppam, wax bu ñaaw la. Maam Ndiaye Savon bu doon def lu ñàkk fayda munta am jaay boppam, mënuñu koo fay prix bi nga xam ne moom loolu la am. Mënuñu koo fay lu ko am. Kon loolu jarul dara, jarulu ko muy dem di yàq deram. Nañu bàyyi wax bu ñaaw. Te gis nga wax yu ñaaw yooyu ñëpp ñu la koy njëkk a wax, say mbokk lañ wala tey ñu la gën a jege. Nañu bàyyi jàmbur. Gis nañ ko cette fois-ci mu dem ànd ak yaayam, di teral yaayam, di toppatoo yaayam fu mu jëm, fonk ay rakam. Kon nañ ko bàyyi mu liggéey, moo gën. Sénégal mën nañu xaste, Sénégal mën nañu wax ay nit yu ñaaw. Bu ñu gisee sa ñaari xarit boo miinate di longo tax ñu ne ay lesbienne lañu, maanaam ñi ci këppante bi lañuy wax ay lesbienne lañu. Nañu bàyyi wax yu ñaaw yi jël di ko teg ci deru nit ñi. Alaxira dina metti de. Alaxira amul xaalis, amul dara. Sa jëf dong la ñuy peser ba mu diis, ñu jël la ko fay la ko. Waaye boo ñaawee di def lu ñaaw, di ñaawoo nit ñi, doo jël lu baax di ko wax, doo créer lu baax di ko wax. Kon julliti nañu xoolaat seen bopp. Sénégal gi pays laïque la, dañ fay dëkk ak ñoo xam ne suñuy mbokk chrétien la. Mosoo dégg kaawu chrétien ci réew mi. Mosoo dégg kaawu jullit yi dong ngay dégg. Kon da ngay naan, da ngay dem ba benn essence sax mbir mi da lay jaaxal. Nañu bàyyi yii ñuy def, ay jullit lañu. Nañu delluwaat suñu xel ci Yàlla, di jàpp ay nit di leen tuumaal, di leen xas, di yàq ay gor. Internet dafa nekk, Ndey Mari, loo xam ne lu dangereux la. Kon lépp loo xam ne looy wax doomu aadama da ciy dugg, te bu ci duggee balaa moo génn xëy na dina jar ay millions ñu mën koo génnee. Nañu bàyyi yenn coow yi, di bàyyi yenn wax yi. Man daal loolu laa gën, nañ ko bàyyi mu liggéey liggéeyam, xaritam la. Ñu bañ a dugg ci yenn détails.
En tout cas wax ju jaaw ji daal bëri na, comme li nga wax rek tout à l'heure, Mame Ndiaye liggéey na, am na ay millions, am na teraangam kon.